Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen. Benn waxtu ci studio Eva Mbaye, bismillah ci xibaar yi.
Assane Gueye.
Jeex na grève bi nu sumboon ak léegi liggéeykat yu SDE këram ndox mi, ndax proposition bu leen ministre bi defal ak ndaje mu war a dox seen digg ak moom jëwriñ ji bu ngoonee. Terewul ñoom liggéeykatu SDE ne dinañu wéyal xeex bi, rawatina songi ci wàllu yoon décret bu président Sall ngir réquisitionner mbooleem liggéeykatu SDE. Guy Marius Sagna ak ñu nu ko jàppandool samedi bi nu romb ak léegi ñu ngi ci juróom-ñaareelu fanub grève xiifal. Seen avocat maître Khoureychi Ba tiit ci seen i mbir, sàkku ci administration pénitentiaire mu jóg ca. Université Cheikh Anta Diop Ndakaaru, SAES ak SUDES yëpp ànd maase ci grève bu nu sumb tey. La nu bëgg bokk na ca ñu ba seen naatango bi di docteur Babacar Diop, jàngalekat fa ñoom, ñu jàppandoor ak Guy Marius Sagna. Ziguinchor, mbooloom école ya fa dañoo xëy tey ji génne élèves ya ña ko def di ñi am bac bees. Ñoom la ñu bëgg mooy ak orienté ci université yu nguur gu Sénégal. Barsak barsak gi sénégalais fare ci Casablanca, faatu gi ci fan yi du lu wàññi ñenn ci ñoom, donte am na ca ñu faf ñoom jël dogal des foofe ci Maroc. Ci kanam tuuti reportage ci Casablanca ak sëñ Khadim Mbaye. Bitim réew, soxna Nafissatou Sylla, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Aïssata.
Lu ciy gën a fës?
Ñaareelu tuuru présidentiel bu Guinée Bissau, président sortant bi di José Mario Vaz di ñaan ay ñoñam jàppale kii di Umaro Sissoco Embalo, waaye ba xam loolee mën naa jural kooke ndam du lu wóor, bu ñu sukkandikoo ci Alberto Dabo, di consultant di itamit ndawu agence Reuters. Moom nag jàpp na ni askan wa tem yembaguñu ngir ñu daal di topp ay tegtal ngir voter nit. Programme mu tekk ngànnaay yi ci réewub Mali ba ñu tàmbalee ba tey ci weeru octobre ba la ñu génn, 6000 ndaw soobu nañu ci xeexoo diggante ay askan la ñu nemmeeku ci 16 réewu Afrique. Li ko waral nag di crise alimentaire, di ñàkk lekk gu doy. Xibaar boobee mi ngi tukkee ci réseau de prévention des crises alimentaires.
Jërëjëf Nafissatou, ba ci kanam ngir yaatal gi ñeel yooyu xibaar bitim réew, sport geeg Malal Junior Diagne. Maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi la fay la jasan.
Bismillah.
Ligue régionale bu Ndakaar bu yore football bi war a kon jàkkaarloo ak itam lu xaw a doy waar, ndax 117 équipe ñoom ñoo bokk ca moom, te dafa amul ay pàkk yu mu leen kon tijjil ngir ñu mën a jongante, ba tax saa si tembe ñuy xel too ko xalaat ngir wut pexe ca moomile mbir. Wàllu Coupe du monde bu handball, Sénégal jeexal nañu jongante ba ci jigéen ñi, dañoo mujjee kon ñàkkaat seen diggante ba Brésil, wante entraîneur ba ne xel dal na ci lëmu gis. Russie, organisation bi yore wàllu xeex dopage ci àdduna aj na ko diir 4 at, ndax ne seeni athlètes yooya dañu doon ko def ay tappale ba ñu ni duñu bokk ci Jeux olympiques ak yenn Coupe du monde war a xew ca Qatar.
Jërëjëf Malal. Yéen kaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, gis-gis ak RFM, mbiri Guy Marius Sagna ak syndicat yi leen ci fekk ci xeex bi ak fa mbir ya mën a yegg. Waxtaan week RFM ci njeextalu xibaar yi lay doon. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Intersyndical liggéeykatu SDE dakkal grève bi nga xamante ni ñu ngi ci woon boobaak léegi, daal dinañu xëy dakkal ko ginnaaw assemblée générale. Terewul nag ñu ne dañuy wéyal xeex bi, rawatina song ci wàllu yoon décret bu président Sall. Njiital intersyndicat bu liggéeykat yu SDE, Elimane Diouf ak Hadj Daouda Diouf.
Lépp loo xam ne war nañ ko def pour dénoncer, attaquer décret bi nga xam ne président jël na ko réquisitionné liggéeykatu SDE, dinañ ko def. Ñu xamal population du Sénégal ne décret boobu, c'est un décret illégal. Ñu xamal population du Sénégal que tey assemblée générale bi ñu jógee, proposé nañ liggéeykat yi ñu nangu ñu suspendre mot d'ordre bi, dem commencé waat liggéey bi, wante nag xeex bi day continuer, négociation yi continuer, te lépp loo xam ne mën nañ ko teg ci loxo liggéeykat yi, ñu delloo si waat tegal leen ko. Loolu daal mooy suñu décision assemblée générale tey.
Elimane Diouf di njiital intersyndical bu liggéeykat yu SDE ci wéyal gi ñeel négociation yeeg ni mu ko waxee, xeex bi ci wàllu syndicat war a doon song ci yoon lii di décret bu président. Ñu fàttali rek ne loole nepp taxawaay ak décret bi nga xamante ni président Sall génne na ko ca ngir réquisitionné liggéeyloo mbooleem liggéeykat SDE, taxul ca fu ci mel ni agence SDE Guédiawaye liggéey bi dox fa. Am na ci yenn ci client yu xëyoon fay seen i facture, waaye mujjutu antu ci ñoom. Salif Sow.
Mu ñëwaat tey, mu nekk ñetteel bi yoon.
Bi mooy sama troisième fois di ñëw fii. Chaque fois boo ñëwee ñu ne ñu ngi si grève.
Fii diwaanu Géejawaay la, moom njabootam la yore, caaro yi la jógee. Tontu bii la fi am tey ci suba gi waat.
Liggéey am nga ma ne grève bi la.
Grève bi dafa yàgg ci gis-gisam ak gis-gisu maçon bi nga xamante ni sax tase nañu ak moom, moom it muy génn ci agence SDE bi le facture am jotu koo fay, moom itam tey gars yi liggéeyuñu.
Ndox mooy pay moo njëkk, ndax ndox moom si nga mën a jaamu Yàlla, si nga mën a def loo bëgg def, si nga mën a sangu, si nga mën a def loo bëgg.
Ndox maçon nga may nduru de.
Waaw, man maçon laay liggéey nag.
Ci nga war a mën a liggéey tamit.
Waaw.
Ndox bi amul ndox, chantier bi du dox.
Xa ay pompe rek.
Jafe-jafe yi bari nañu lool te wuute. Léeg-léeg yenn kër yi ndox ma du fa am, dañ koy coupé. Yenn yi nag ma ngay xelli, waaye yenn yi pression bi dafa wàcc, maanaam day mel ne luy toq day yéex.
Askan wi le, ku nekk ak ni muy dundee jafe-jafe bi, ku nekk it ak ni nga xamante ni noonu la koy kaasee.
Doy na war daal.
Président de la République dogal bu mu jëloon ne waa SDE yi le nañu xëy ba 31 décembre, gaañu gis nañ ne demeewu ni.
Parce que lu toll ni président de la République di njiitu réew, lu mu santaane war nañ koo topp si yoon.
Su ma ñëwee ñu ne ma même chose, su ma demaat 2 jours, 3 jours, ma dellu si waat. Loolu aussi tamit perte de temps la aussi tamit. Ah, ñu toog seetaan leen rek, heure bu ñu paree ñoom ñu ñëw fay rek.
Fii ci SDE bi amut keneen koo xamante ni mun naa joxe xabaar bu wër ñi nga xamante ni ñoo yore seen i facture ndox ñëw fay si te gisuñu kuñ ko jox seen xaalis. Salif Sow, Guédiawaye, ngir rajo Futurs Médias.
Salif, jërëjëf. Ñu des ak ndox mi ak jafe-jafe yi nga xamante ni grève SDE bi dugal na ci askan wi boobu ak léegi. Ci xibaaru suba si ñu ngi leen doon wax ñu ci mel ni waa Liberté 6 extension, jàppale nit ñu ci mel ni waa Sacré-Cœur 3. Talaata ju ñu génn ak léegi daanaka ayu bés ñu ngi ci jafe-jafe ndax ñàkkum ndox mi fa ñoom. RFM, 1 waxtu tegal 6 minute.
RFM, rajo askan wi.
Guy Marius Sagna ak ñenu jàppandoor ak moom gannaaw ak manifester ba ca kanamu palais de la République 7 ci fan tey ñu ne ci grève xiifal, seen i avocat jaaxle lool ci seen i mbir di interpeller administration pénitentiaire. Kenn ci yooyu avocat, maître Khoureychi Ba ak Hadj Ndiogou Diène.
Ñoom détermination bi ñu amoon depuis le début, xam naa li tax ñu génn ci dina xaw doy waar, surtout que ñoom bi ñu ñëw ci prison bi déjà dañu commencé grève de la faim, ndax ñu ngi ko commencé ci locaux commissariat central bi gaa ñi commencé affaire ay retour de parquet ak conditions yi leen jàppee ay cinq citoyens yu exercer seen droit ñu téye leen. Ñoom daal bi yoon loolu lañ jël comme arme de lutte. Léegi nag ñun personnellement xaw nañ ci jaaxle, parce que li tax ñu jaaxle ñuroo ñuy nar a bàyyi grève de la faim bi, ndaxte déjà administration pénitentiaire dafa engagé responsabilité am ci lim leen tëj ci ñetti endroit différents. Ñii ngi Rebeuss, ñii ngi Camp Pénal Liberté 6, ñeneen ñu ngi Cap Manuel. Donc loolu yëpp dañ ko def uniquement pour ku ci nekk ñu ñëw di yàq sa xel bi la ne arrêté sa grève de la faim ndax kële ngi lekk, kële ngi lekk, kële ngi lekk. Xam loolu duñ ko gëm te daf leen di braqué. Loolu moo leen braqué ba tey jii gën nañu am force pour bañ arrêté seen grève de la faim. Seen mbokk yaa ngi ñëw, seen njaboot yi leen, seen avocat yi, mais ku ci nekk am nga fooyee. Léegi nag administration pénitentiaire moom moo war a def liggéeyam, surtout que loi bi ko lal moom moo ko sant ci cas yu mel nii mu gérer ko. Ni mu koy gérer d'abord mooy dafa war a wax ak askan bi ak nit ñi ak avocat yi ak famille ñi fu ñu toll. Chaque jour dañu war a def bilan de presse di communiquer, mais faalewuñu sax loolu. Ensuite dañu leen war a ku ci nekk boo teg la ci cellule, yow kenn ci cellule di la indil sa ñam. Si ñam boo laalul ñu bind ko, boo arrêté nag ñu bind ni kii arrêté na. Xam nañu ni tey jii ñii ñu ngi leen di yóbbu hôpital, ñii ñu ngi leen di yóbbu ci infirmerie yi, sonn nañu wax dëgg Yàlla.
Mu nekkoon maître Khoureychi Ba, kenn ci avocat yi ñoom Guy Marius Sagna. Ñu fàttali ne fexe nañu jokkoo ak administration pénitentiaire bu Sénégal waaye mujjuta antu. Ñu des ba tey ci yooyu jàpp Guy Marius Sagna ak ñenn ci ñu nu daal di tegandoor loxo ci keroog bi ñuy manifester ngir yokkum njëgum courant bi Sénégal. Université Cheikh Anta Diop boobu Ndakaaru nag bokk na ci ñun jàpp kenn ci ay professeur foofe muy docteur Babacar Diop. Moo waral waa SAES naka noonu waa SUDES yëpp xëy amal ab grève altine tey ji, grève boobu 24 heures di sàkku ak bawam. Fu ci mel ni ca faculté des lettres, étudiants yi ni ñoom àndu nanu ci loolee nga xamante ni mooy taxawaayub seeni sëriñ daara. Kumba Sanjaan Faye nga fa woon.
Oui, ça fait mal pour moi, mais aussi il faut penser aux autres. La vie, c'est comme ça.
Na moom parce que yeewu yeewu suba rek dafa metti ak climat bi, seddaay bi, ñëw juste pour am envie def cours, ñëw defoo cours tamit metti na.
Ñu nekk ci faculté bu lettres, kenn ki jóge Ouakam, keneen ki HLM, yeewu ca fajar ngir ñëw def cours, wante faw rek ñu toppaat seen tànk daf di jàng amu fi tey, du ci amphi yi, du it ci salle yi.
Dafay am impact bu bëri ci suñu programmation examen yi parce que suñu programme du pare. Prof yi dañuy dem ba dañ koy bâcler, jox ñu ko, duñu comprendre comme il faut. Peut-être duñ ko comprendre nii nii nii, mais après lay feeñ.
Cause bi moom noble na, moom jar na ko franchement, parce que humainement parlant mënoo nekk classe di def cours tout en sachant que ki nga xam ne dafa doon lutter pour améliorer ses conditions de vie ñu emprisonné ko moralement doo nekk quoi.
Jàngalekat googe ak seen yeneen juróomi moromu ndongo ne ci kaso gi jamono ji nga xamante ne daara ju kawe ji soxla na leen, ndongo yi di leen jàppal tànk jàppe lu yenu maanaa li ñuy xeex.
C'est Gorgui Aldiouma Diallo, faculté des lettres. Alors c'est normal ñu solidaire envers eux, malgré que yeewu nañ, logé wuñ, defuñ dara, mais aussi on doit être solidaire envers nos camarades.
Prof bi ñu téye nii dafa am des étudiants yoo xam ne ñoo soutenir master. Voilà, donc ñoom ñi ngi toog di patienter di xaar docteur bi. Mu toll nii da nga ñoo nekk en retard. Moralement parlant daf leen di impacter parce que mënoo jàng un an tamit di ko bâcler noonu di xaar prof boo xam mënoo xam kañ lay ñëw tamit dafa xaw a metti.
Yooyu ndongo ñu ngi yaakaar ne fii ak du yàgg dara lépp dana tegu ci yoon ci kaw ñuy gis docteur Babacar Diop ak seeni ñoñ ci seen wet.
Ci jàpp gi nag bokk na ca juróomi étudiant. Seeni camarades yooyu nag di sàkku ñu baleen na mu gën a gaawee, waral sax ñu wutal ab àpp kilifa yi. Ñu ngi ko xamle ci janook taskatu xibaar tey ci suba ci direction bu COUD, ca kanamu direction ba. Ci seen kàddu yooyu étudiant Assane Diaw Kumba Sandiane Faye.
Cinq étudiants lañ jàpp te fi mu ne nii inscription yi tàmbali na. Donc étudiants yooyu noonu, seen place du prison, seen place biir amphithéâtre la, seen place jàng la. Te tey si tey suñu jàllee tuuti dootuñu am possibilité pour inscrire, te du am excuse, dañ leen di dàq. Te loolu ñun duñu ko seetaan. Am na ay étudiants yoo xam ne dañu war a soutenir seen ay mémoire. 31 décembre bi mooy seen dernier délai. Donc su ñëwul duñu mën soutenir seen mémoire, te bu boobaa seen avenir moo nekk en jeu. Dafa am benn professeur bu ñu jàppale, muy professeur Babacar Diop. Fi muy jàngalee, départ nañu seen cours depuis lundi, def nañu seen amphithéâtre. Donc tey si tey su fekkoon mi ngi fii tey day def cours. Soo jàpp professeur, ay étudiants am nekk si ginnaaw di xaar, loolu ce n'est pas normal. Te fekk ñoom defuñu dara, c'est-à-dire que bu fekkoon dañu leen jàppee ay crime ak yooyu noonu, loolu ñun duñu fi taxaw di xeex. Soo gisee ñu taxaw fi di xeex, nekk si ginnaaw étudiants yi, nekk si ginnaaw professeur bi, c'est parce que ñun dañoo jàpp ñoom defuñu dara lu garaaw. Étudiants yi seen carrière mi ngi en jeu, professeur bi ñu bëgg tuutal ci li nga xamante ni moom deful lu dul défendre li nga xamante ni moom mooy cause du peuple. Te moom si boppam suñ ko jàppee, ay étudiants am première année ba master 2 du ñu jàng. Autre chose mooy que étudiants yi nga xam ne dañu war a soutenir nekk ci leen duñu jàng, et puis donc duñu mën soutenir seen carrière, du mën dem. Fac lettre instant bi kenn def fi cours, dem nañu FASEG, te ñun dañuy continuer. Fi mu ne nii dañuy joxe ultimatum: il va falloir ñu libérer étudiants yi, il va falloir ñu libérer professeur bi, sinon ñun en tout cas lutte bi commencé na. Ñoom ñooy décider fu muy yem. Ñun duñu nekk si ginnaaw di jàng te suñu ay naataangoo yi nga xam te ni defuñu dara ñu ngi si biir kaso yi, duñ ko nangu. Bañ ñu si ba paralyser système universitaire bi yëpp laa wax yëpp, du inscription, du COUD, du dara dootul dox.
Ñu des ak daara yi ak Ziguinchor. Foofee ñi nga xamante ñooy nouveau bachelier yi ñi am bac bees ñoo daal di dem génne seeni rakk yu mbooleem collège ak lycée ya fa. La nu bëgg mooy ñu orienté leen ci université yi nguuru Sénégal. Lamine Ba.
Kaddu yi nga xam ne tukkee nañ ci ministre de l'Enseignement supérieur di wane ne am na ay étudiants yi nga xam ne ba léegi kenn orienté gu leen, moo jur mer ci nouveau bachelier yi nga xam nag ñu nga yeewoo fii ci Ziguinchor. Ngir fësal seeni mer googee, te ci suba xëy nañu génne école yi nekk ci biir dëkk bi ngir naxarlu ko. Balla Moussa Camara moo yore seeni kaddu.
État bi daal dañ ne woon orientation ñëpp dañ leen di orienté ci université publique. Gis nañ loolu amul, parce que fu mu toll nii ñi ngi ne orientation yi jeex na, te dem ministre bi wax na plus de 4000 ne sont pas encore orientés. Mais ñun loolu daal dañu gis ni lu ñu wax ñoom, lu ñu wax seen wax bëgguñu ko sàmm quoi. Te ñun dañuy xeex jusqu'au bout, nañ ci lutter ñi dem ba jeex. Waaw, am na ñoo xam ne dañu comme par exemple dañu def ay choix, ñu ne u dafa kii boole ñu UVS seen choix, après état bi orienté leen UVS. Aussi am na waaw ñoo xam ne orienté nañ leen, mais mënuñ accéder seen kii compte pour kii dem fay ay poste ay wala ay wari, parce que ñoo dañ leen ne ñoom arrêté ñu paiement yi.
Nouveau bachelier yooyu nag nee nañu fas nañu yéene amal seeni grève ba ministre de l'Enseignement supérieur orienté bachelier yépp ci université publique yi.
Fu mu nekk ni dañuy grève ba ñoom ñi décider réagir, parce que mënuñ toog fii ñoom seen doom yi di nekk, seen doom yi nekk di jàng à l'étranger, ñuy toog fii di galérer, te am na ay étrangers yoo xam ne ils les ont orientés, ñiy bay seen kii seen ndaw dëkk di traîner fii di galérer. C'est pas du tout normal. Du ñu bàyyi ñu jàng tant que réglé wuñu problème boobu, te génnee nañ école yi.
Nouveau bachelier yi yeewoo fi ci Ziguinchor ña ngay tàmbali seeni grève ci jamono ji nga xam ne nag interamical yu étudiant université Assane Seck bu Ziguinchor génne nañu ab communiqué ngir dànkaafu kilifa yi. Nee nañu bu ñu fexewul ba pare liggéey bi ci amphithéâtre yu bees yi nga xam ne ñoo ngi koy tabax, ñoom it nañu door li nga xam ne moo di ab grève ci mois de janvier bi ñu dëgmal. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Ñu des Ziguinchor, Lamine, nag wàllug kër docteur ak hôpital ba fa bu hôpital de la Paix bu Ziguinchor, liggéeykat ya ñoo xëy yëglu. La ñu bëgg mooy ñu embauché, jël 28 agent ya fa ñoom nekkoon ci CDD ba fi ñu soppar ñi seen yooyu contrat ay CDI, mooy seen ak càkkutéef. Dañu ci déglu seen porte parole Yuba Koli ak Lamine Ba.
Tey dañu am grève pour 2 fan, tey ak suba. Dañu bloqué service consultation, ñu bloqué service bloc opératoire pour les programmes opératoires, maternité pour les programmes chirurgicaux aussi, pédiatrie pour les consultations et laboratoire, c'est pour les analyses et la radio aussi. Tout est bloqué jusqu'à nouvel ordre. Lu ñu bëgg a tey, directeur recruter tous les CDD en CDI. Ils sont un nombre de 28. Pour chaque mois day indi 980 000 francs par mois. Directeur nee ne moom du mun jël ñooñu tous les 28 à 980 000 francs par mois. Après mu ñëwaat encore, ñun ñu accepté ko, mu jël 10. Mu ñëwaat encore indil ay problème bu jógee ministère ah boo xamante ne day war a jël cinq médecins pour une valeur de 1 million. Donc moom moo waxoon que moom amul xaalis Pour 28 CDD. Léegi mu ñëw mu ne moom am na xaalis pour cinq médecins à 1 million. Suñu xeex bi dañuy dem ba mu jël, comme jël na ay médecins yi, il faut tamit mu jël ay tous les 28 CDD en CDI.
Ñu dem ba Matam ak wàllu ñàkkum kaaraange fa ñoom. Gendarmerie nag taxawu ca bu baax askan wi, ndax teg na fa loxo ñaari ponkali wuy yoo xamante ni ñoo tere woon nelaw waa Matam ci week-end bi la woon. Ali Bandel ñang.
Gannaaw cong ya amoon ca Payar ak itam cambriolage yu ñu doon nemmeeku ci Ranérou ak li ko wër, takk der yi takku nañu bu baax a baax ngir kon jàmmarloog defkatu ñaawteef yooyu lay. Ab opération coup de poing bu yaatu la ñu amal diirub week-end bi yépp, ñu daal di wër mboolem gox-goxaat yi fare ci zone sylvopastorale bi Ferlo. Compagnie gendarmerie bu Ranérou moo initié yëf yi ci njàppandalu élément yo bawoo ci escadron d'intervention bu Linguère. La nga xam ne nag tukkee na ci seen génn yu bare yooyu, rawatina sax ci wàllu marché hebdomadaire yi, ay téeméeri doomi aadama yi nga xam ne jàpp nañ leen ngir vérifier seen identité. Ñaari bandi saay-saay yu ñu ràññee woon lool ci wàllum càccum jur ci booru Ranérou itam, gaa ñi teg nañ leen loxo gannaaw bi ñu leen surprendre ñu yéeg ci seen ay moto. Naka noonu itam ñi nga xam ni ñooy faral di yóbbu ay garab yu baaxul wala yu ñu contrefait di ko jaay askan wi, teg nañ leen loxo ci lim bu takkoo takku. Mu di ab génn nag bi nga xam ni autorité locale yi rafetlu nañ ko lool, ndaxte jàpp nañ ni bokk na ci li gën a indiwaat dalal xelu askan wi nga xam ne boobu léegi ñu ngi leen di fitnaal ci ay braquage ak ci ay cambriolage. Département bu Ranérou nag mu ngi wëy jamono yi di xa bëgg a nekk ab zone boo xam ni defkatu ñaawte fi dañ ko ñeme lool, ndaxte bërëbu laxukaay la. Bokk na ci la ko waral nag di position géographique am, ndaxte département Ranérou dafay ubbeeku ci juróom-ñett yeneen di département yi nga xam ne ba nekk ci région bu Saint-Louis, bu Tambacounda, bu Matam ak bu Kaffrine. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. Wàllu xibaar bokk na ca wër gi nga xamante ni kilifa yi ci wàllu marine ñu ngi koy wéyal jëm ci juróom benn nappkat yu fekk baax ci Caaroy géej. Marine bi ci liggéey bi, bu nu sukkandikoo ci ministère bi ñu dénk wàllu napp mi, duñu ko taxawal mooy danoo yem ci ñoom ñooñee di juróom benn ci nappkat doomu Sénégal yu réer géej boobaak léegi. Tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon, 20 ci doomu Sénégal ci lu weesuwul ayu bés, 5 ca Maroc, 15 ca waaxi Mauritanie yu faatu, donte nag am na ci ba tey ndaw yi Sénégal yoo xamante ni ñoom déegeeg paatu gi du leen wàññi. Fu ci mel ne ñenn ñu fare ca Maroc, ñoom tey la ñu gën a takk bagage, donte am na it ci weneen wàll wi ñu jël dogal ñoom faf des Maroc. Casablanca, Khadim Mbaye.
Mbalax bu saf sap.
Seulement la viande avec œuf bouilli ou bien.
Ambiance restaurant ba ñu foog sax ni ñi ngi Sénégal. Moo ne day ñi ngi fii ci Casablanca ci Adama wala.
Ada Ndambe lañ may woowe.
Ada Ndambe, lu tax Ada Ndambe?
Waaw, lu tax Ada Ndambe? Parce que Ndambe mooy sama spécialiste.
Ada Ndambe, waaye moom du ndambe kese lay jaay.
Li may jaay fii autrement que ndambe bëri na, puisque yaa maa ngi jaay thon, maa ngi jaay petit pois, maa ngi jaay sandwich.
Maanaam daal ci gàttal.
Lépp lu Sénégal yi yittewoo rek, boo ñëwee fii, macha Allah, ñu defal la ko.
Mu mel ni kon daal Adama moom marogom lu neex la.
Dem Europe amoon naa mooy pour dem, parce que sama gars yi ma daan nekk ñëpp dañuy dem, mais man mosuma nekk sama objectif. Ba kon ko maa ngi toog fii di fi gagné sama life, di gagné ndànk-ndànk bon.
Bu fekkee Adama dafa jàpp ni Maroc mënees na fee liggéey daan sa doole, am na Sénégalais yu bëri yoo xam ni dañu fiy jaar kese. Diir bu ñu fiy toog sax, ñoom saa su ne dañuy bëgg rek patam patame seenub séjour ngir mën a dem seen yoon. Kenn ci client yi jaaykat bi di dëggal lu ni mel.
Sa waay, man moom clandestin bu rëy rëy laa, tant naa ba def naa lu ne, six fois dem naa ko ci géej gi te moo ma fi bàyyi de, te du ma dellu si réew ma ne Macky Sall amuluñu benn njëriñ.
Juróom benn yoon muy bëgg a mbëkk géej gi, waaye sottiwul. Xaalis bu takkoo takku mu sànni ko ci géej gi, donte sax tey jii la gën a noppi ngir mën a defaat lu ni mel, réccuwu ci dara.
Su ma amaatee dara, su ma jéemee, am na benn dien affaire visa yi ñu ma fiy wax.
Khadim Mbaye, Casablanca, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf sëñ Khadim. Ñu des ak wàllu tukki mi ci anam yi dëppul ak yoon. Ci gis-gis ak président ONG Horizon Sans Frontières, lu ëpp 2000 doomu aadama yu faatu ci Méditerranée gi, maanaam bu ñu ko doon xayma 11 ci bakkan yu rot bis bu ca ne, loolee lu yéeme la. Moo war lit ñoom ONG Horizon Sans Frontières ci wàllu xeex bi ne bu nu sañoon daal gis njariñal koppar yi dem ci wàllu fond bi ngir xeex ak immigration clandestine, maanaam ak audité am ci. Njiit la Boubacar Seye moo nekkoon tey ganu RFM matin.
En moyenne, nee nañu 11 personnes meurent en Méditerranée, 11 personnes.
Meurent en Méditerranée. Ñi dee dans le cadre de leur projet migratoire, am na ñu wax ni am na statistique yu wax ni.
11 personnes ci ban diir?
En moyenne. En moyenne.
Diir?
Non, depuis le début de l'année. Am na ñu wax ni am nañu 2889 morts. Parce que xam nga nit ñi balaa ñu ci wax rek gaal suux, mais gaal yi ngi suux ba léegi. Souvent ay dina am ay gaal yu suux mu tasanteeg ay événements yoo xam ni kenn du ci wax, daf koy nëbb. Ñaata nit ñi si ëpp, xoolal ñi dugg Europe ci année bi. Ñu ngi ko xayma ci 43 875. Ñu ci Non, fii ci Méditerranée bi.
bëri du Afrique rek loola, du Afrique rek.
Il faut que ñu tegaat yeneen tëralin, il faut que Sénégal privilégié ay doomam. Parce que am na yoo xam ni soo ko joxee européens yi, da nga fiy indi ay coow rek. Loolu moo dal Afrique tout simplement. Je crois que tey on gisoo, on parle de croissance, mais une croissance qui ne diminue pas la pauvreté, kooku du croissance. Une croissance boo xam ni dafay teg une répartition boo xam ni jaarul yoon, wala qui favorise une croissance au profit des multinationales et des élites politiques, loolu du croissance. Afrique nag dafa ni pataral parce que l'immigration est une soupape de sûreté. Gis nga lii am yëpp, état yi dañ ciy profité pour laaj xaalis ne dañuy téye. Moo tax xaalis bi du mujj fenn. Il faut auditer xaalis boobu nañ la.
RFM bitim réew.
Bitim réew ak soxna Nafissatou Sylla. Ñu tàmbalee ko Guinée Bissau, ñaareelu tuuru présidentiel ga fa, José Mario Vaz mu ngi jàppale Embalo, waaye mu mel ni ndigal ak wat googe ku moywul ñu bari duñ ko topp.
Loolee nag, H Assane, mooy xalaatu Alberto Dabo di correspondant agence Reuters sa Guinée Bissau. Moom nag jàpp na ni doomu Guinée yi yembaguñu ngir daal di topp ay tegtal ngir daal di votel ku mu mënti doon, comme niñ ko defee fii ci Sénégal, donte sax am na ñenn ci doomu Guinée yoo xamante ne nag dogu nañu, waaye mu gis ni nag loolu mënul indi benn gàllankoor kii di Domingos. Ñu teewlu ko moom Alberto Dabo.
José Mario Vaz joxe na ay consigne de vote, waaye Guinée-Bissau réew la bi nga xamante ne bokkul ak Sénégal, aada yi bokkul, parce que Sénégal boo gisee am na ay chefs religieux, gars yi dañ leen may cër, waaye fii Guinée-Bissau du benn, c'est pas la même chose, tant et si bien que ñoom waa Guinée-Bissau dafay jafe pour ñu respecter consigne de vote bu José Mario Vaz. Pourcentage bi mun na élevé, mun na nekk benn, par exemple 50% mbaa 40% ñooy ànd ak José Mario Vaz pour supporter Umaro Embaló Sissoco. Yaakaaruma ni dañuy dem ñoom ñëpp, képp ki nga xamante ne dafa voté woon pour José Mario Vaz ci premier tour bi ba José Mario Vaz am 12% des voix.
Ñu dem ba Mali, Nafisatu, ak 6000 volontaires yu fa dogal wér ngànnaay.
Waaw Age Assane, ci xale yooyu toll ci 6000, ñoom ñëpp nag dogu nañu ngir teg seeni ngànnaay. Ñu jàpp rek ni ñooñee ñi ngi bokkoon ci ay groupe, ci ay nekkoon ay milice, bokk ci ay groupe d'autodéfense, wala sax ñu daal di fare woon ci ay groupe islamiste. Ñooñee nag li ñu bëgg nag ci camp de regroupement yi mooy fexe ba daal di leen soppi, ñu daal di dugg ci lii di nga xamante ne moom mooy force armées bu malienne, wala sax ñu daal di leen defal ay formation professionnelle.
Wàllu insécurité alimentaire di ñàkkum karange ci wàllum dund ñeel réewu Sahel yi nga xamante ni nag mooy ñi soxla taxaw googu ci wàllug dund daanaka dafa fulu ñaar at mi.
Waaw Age Assane, loolee mi ngi soxal 16 réew fii ci Afrique. Ñu daal di nemmeeku sax ni am na ay xeexoo ci askan yooyee ndax ñàkkum lekk. Xibaar baa ngi tukkee ci tey ci suba nag ca Paris, ca réseau de prévention des crises alimentaires. Ñu ànd ceeg Daouda Diouf.
Bu ñu ko limee nag, toll na ci 10 million doomu aadama yoo xam ne xiif ak leen di bugg a rey. Loolu nag jàpp nañu 16 réew Afrique la yoo xamante ne soxla nañ ko lool lool ci li mu gën a gaawee. Lu nu mel sax nee nañu tey yokk na lim ba yokk na ci at mi, ndax di ko gën a waral mooy experts yi nga xamante ne jamono yi ñu ngi dajee ca Paris. Nañ nag moom xiif gi li ko gën a waral mooy xeex bi nga xamante day am diggante ay dëkk ak dëkk, rawat na tamit li nga xamante mooy ay guerre. Ñetti réew yi nga xamante ñoom la ñu gën a laal bokk na ci nga xamante ne moom mooy Nigéria. Bu ñu ko limee nag moom am na lu tolloog 4 million doomu aadama yoo xam ne ñu ngi dee xiif. Niger moo ci topp am 1 million ak genn wàll, Burkina Faso am 1 million ak ñaar. Dëkk yi réew yooyu nag xam ngeen ne li ko waral mooy jamono yi li ñuy wax mbirum jihadisme mu nga fa doon xeex boo xamante ne ñu bëri dañuy daw seen dëkk yi, mënatuñoo béy, mënatuñoo nappi, mënatuñoo sàmmi, ba mujj gi nag xiif sonal leen. Lu ñu gis nag tey ci altine bi nga xamante ñu ngi daje fële nga xamante ne ca France la, bokk na ci ay gouvernement africain, ay experts, ay ñoo xamante ne Nations Unies lañ bokk ak ay bailleurs de fonds yoo xamante ne war nañoo mën a waxtaane tey, xool naka lañ mën a def pour jàppale askan woowu, ndaxte tey lu toll 10 million doomu aadama buñ ko limee jubloo ko ba ci ñaar ñoo jamono yi ñoo xiif xiif bu tar ci réew yi nga xamante ne moom mooy réew Afrique.
Alaaji Daouda Diouf, du ñàkk Miss Univers yi nga wutal ko ci ñaareel, waaye ka gàddu daal ndam li, soxna Nafissatou, ab doomu Afrique du Sud la.
Waaw, moom mi ngi tudd Zozibini Tunzi, moom reine de beauté bu Afrique du Sud. Démb lañ ko takkal raaya bi, démb ci guddi, mu nekk nag Miss Univers bu 2019. Moomee nag nekkoon na koo xamante ne démb si guddi yéemoon na loolu ñi nga xamante ne ñoom ñooy juge yi, ndax ni mu xarañee ci wàllub tontu. Moom sax jàpp na ni moom Zozibini Tunzi fësal na ni sax gëm-gëmam mooy bépp jigéen ci àdduna bi war naa gëm boppam, fexe nag ba daal di am lii di leadership bay jiite. Assane, fii la ñuy yemale xibaaru ñeel bitim réew.
Jaar naa la malal. Voilà, Ablaye. Ubbilal malal.
Bàyyi ko rek.
Ah.
Bàyyi ko rek.
Ay ca Coupe du monde handball beeg gaynde yi nga xamante ni ñooy Lions yu Sénégal la yu jeexalee coupe défaite.
Waaw, dañ leen a dóor, waaye ki leen dóor du ko ndaw, Brésil la. 4 poñ képp la leen rawee. Entraîneur ba nag di Boujan Frédéric, doomu tubaab bi, ne daal tubarkalla xale jàng nañu loo xam ni buñ ca góorgóorloo, sukkandiku si ak lëf am ñu joyanti, mënees nañoo def ay jaloore yu mag ci àdduna ak ci Afrique. Frédéric Boujan ci micro Sambou Biagui, moo toogal fédération ba foofa te yor seen jokko.
On est arrivé sur la pointe des pieds en étant respectueux, mais en voulant séduire.
Ah, tey joué nañu ak équipe bu mag, équipe boo xam ni nekkoon na champion olympique, nekk ci compétition mondiale yi lu yàgg, am expérience. Waaye ñun suñu joueurs yi wàññi nañu xarañte bu mat sëkk, ndax ci match bi dañ ci wane fulla ak fayda, liggéey, donte sax dañoo perte. Li ma jàpp nag ci jongante bi mooy Sénégal màgg na bu baax a baax a baax ci wàllu àdduna bi. Ñëpp xam nañu léegi te nañ ñu xamee tam neex na, ndax dañu wane fulla ak fayda ak njàmbaarte. Waaye itam sunu joueurs yi jàng nañu naka la ñuy defee compétition internationale, ndax Coupe du monde bokkut ak Coupe d'Afrique. Bon, lu ñu fi jàng des ko mën a daal di téye bu ñemee ci Coupe d'Afrique bi ñu mën ko jëfandikoo ngir mën a gagné. Coupe du monde bi nag métti woon na, ndax 7 match ci 10 fan. Loolu nag dañ ciy jaajëfal bu baax a baax staff bi, docteur yeeg gars yi, ni ñu taxawee xale yi baax na. Kon daal nañu jëm ca kanam te xam ne li ñu jàng fii mën nañu njëriñ ëllëg.
Continuer à travailler pour revenir plus forte.
Ñu wax tam basket bi, dinañu amal tey jii demi-finale le tournoi de montée bi ngir ñu xam ne ñoo war a yéeg ci première division bi déwén. Ñee ca jigéen ña, CMT moo di joué ak Ziguinchor Basket. Bu ñu noppee, Pikine Basket laaleeg waa INSEPS. Ca góor ña, US Parcelles mooy laaleeg waa Bopp. Bu ñu paree, Dream Act jongante ak waa ISEC Sport.
Football beeg Ligue 1, ligue régionale bi moom. Yitte yi mooy wàllu organisation jongante yi.
Ndax dafa di loo xam ni lu leen tëla, danoo yore 112 équipe te amatuñuy terrain. Li fi nekkoon ak lëf am na juróom yoo xam ne danañu ko ràpp tëj, ndax dana koy yembalaat. Loola nag tax ba fu mu toll nii waa ligue régionale bi taxaw temm ci wuti pexe ak itam sàkk ay système ngir mën a organiser jongante yi. Mu di lu métti, waaye ne ñoom nee nañ teel nañu fàggu ngir loola mën a yemb. Malick Thiam mooy président ligue régionale bu Ndakaaru, li la wax.
Nous avons 112 clubs, ñu ko wax 112 équipe à Dakar. Donc ñoom ñëpp ñu leen bëgg a jouer loo si catégorie yëpp, en junior, cadet, senior et football féminin, dana métti trop, dana métti, dana métti trop. Te ren dañu bëgg au moins, comme contrairement ak li ñu amoon daaw, ndax dañu amoon ay problème ak retard, mais cette fois ci dañu bëgg incha Allah bi teel a commencé rek, de janvier, février ñu commencé pour mën a jouer au moins 7, 8, 9 ba 10 journées en petite catégorie avant ñuy dugg si deuxième phase bi nga xam ne dañuy def éliminatoire direct pour ñu dem si finale régionale yi. Dañ bëgg ren daal, incha Allah rabbi, bu neexee Yàlla.
Ñàkkum terrain bi itam jafe-jafe la bu mag ci yéen waa Ndakaaru, loolu coow la.
Coow la te jafe na trop trop trop, parce que bu ñu ko gisee Ndakaaru moom, ñun fi ñu daan joué terrain petite catégorie yi mooy suñu terrain yi ñuy wax terrain commune yi, mais yëpp parce que tëj na. Boo gisee yëpp a ngi sa réfection, Ngor tëj na, Yoff tëj na, Parcelles tëj na, Yaraax tëj na, yëpp dañu tëj. Waxuma Demba Diop ak Léopold Senghor. Boo gisee yooyu yëpp mënatuñ fa football. Donc stade yi wàññeeku na bu baax a baax a baax a baax. Te ñu ko gisee aussi 96 équipes à 98 équipes ñoom ñooy joué à U20. Donc pour mën leen jouer loo si benn week-end day xaw a jafe. Loolu moo tax ñu bind benn circulaire pour demander ak équipe yi ñu commencé championnat bi de ajjuma, jeexal ko lundi. Nga xam ne mën a jouer ajjuma si ngoon, samedi si suba, dimanche, samedi si suba, samedi si ngoon, dimanche suba, dimanche si ngoon, ba lundi si ngoon, ba lundi suba, pour ñëpp mën a football. Ba match yi bari na ay 46, 48 match, boo ko nee joué si ay 5, 6, 7 terrain di daal mooy difficulté bi nga xam ne am nañ ko Ndakaaru.
Loolu mooy seen ay jafe-jafe. Alaaji Assane, jeexal ak wàllu dopage ji.
Ak waa Russie yi nga xamante ni ñoom daal dinañ leen aj ci mboolem compétition yi. Ña ko def di Agence mondiale antidopage.
Dañu leen doon seet ak a caytu seen deret ak yooya. Gis nañu bañ leen lëj mbëccee ba noppi ni daal ñoom dañuy def ay càcc ak ay tappale yu tar ci jongante yi ñuy bokk ci xeetu tàggat yaram yu bëri. Ba tax nag nu ni aj nañ leen Qatar, Coupe du monde ba fa war a xew duñu ca bokk. Jeux olympiques yi war a am ca Tokyo itam ñoom duñu ca bokk. Lenn képp lañ leen nangul mooy équipe football ba mun naa bokk ci Euro 2020 bi war a xew dëwën.
À part loolu, beneen jongante bu ne dañ leen duñ ca mën a bokk, dañ leen ca ajandi 4 at nag la aj gi di mate. Ñoom nag nee nañu bu fekkee ne daan gi ñu leen daan daal soobu leen, am nañu 21 fan ngir bind recours, maanaam daal contesté. Ci wàllu français la ñuy wax contesté. Ñu ngi waxee ci wolof.
Contesté.
Waaw, contesté.
Ah, xanaa wane seen ak ñàkk ànd.
Waaw kay.
Ci dogal bi.
Waaw, ñu ne mën nañu ko contesté, waaye daan gi moom.
Ñu dem clamé daal.
Waaw, tegu na seen ndodd ba noppi. Waaw, ni waxtu wi jotee tey. Waxtu bi, xam nga waxtu ban moo jot?
Ah waaw, il est 13h30.
Waxtu boobu mooy waxtu bi mu war a wàcc, alaaj.
Benn waxtu tegal 30 minute. Li ni waxtaan wi mu ngi jëm ci wàllu mbiri Guy Marius Sagna ak ñi nu teewandool keroog manifeste gi ba ca buntu Palais de la République, ak it lenn ci syndicat yu leen fekk ci xeex bi, ci mel ni tey ji waa SAES SUDES xëy di sàkku ñu ba seen naatango docteur Babacar Diop, waral ak ñàkk mu njàngale ci université Cheikh Anta Diop. Fu mu mën a daal di yegg boobu jokkaloo mooy waxtaan week RFM. Ak ñun ci téléphone bi, soxna Innocence Ntap Ndiaye, mooy présidente bu Haut Conseil dialogue social. Ñu ngi lay ziar bu baax, soxna si Ndiaye.
Waaw, maa ngi lay fay.
Ñu ngi it ak Abdou Fati, secrétaire général adjoint la bu CSA, Confédération des syndicats autonomes. Ñu ngi lay ziar bu baax, Abdou.
Waaw, ñu ngi leen di fay, Alaaji Assane.
Soxna Innocence Ntap Ndiaye, ñu laaj bi mooy wàllu jonction boobu ñu wax léegi, force sociale yi fan la mën a yegg. D'abord yow, en tant que ki jiite Haut Conseil ci wàllug dialogue social, naka nga gisee yëf yeeg fi mu toll?
Waaw, bu ma leen sant aussi ci woote bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk di leen di déglu, ak Abdou Fati mi ma dégg ne mu ngi ci ligne bi. Man damay wax ne rek loolu yëpp dañ koy xool au niveau du Haut Conseil du dialogue social. Parce que ñun bu ñu xoolee ñun suñu mission daa nekk ci secteur bi moo xam ne moom la, moom moo nekk cadre d'intervention am, mooy secteur travail, ñoo xam ne seen ay jafe-jafe ci seen wàllu liggéey la, seen payoor, seen niñ fa toogee, condition de travail yooyu la ñuy xayma. Mais bu ñu demee ba gis ne dina am yeneen maanaam yeneen considération yoo xam ne syndicat yi dañ koy porter, duñ ko bañ, parce que aussi solidarité de corps la. Parce que bu ñu xoolee par exemple professeur Babacar Diop, lien am ak SAES, loolu mënuñu ko bañ parce que solidarité de corps la. Ñoom seen biir syndicat dañuy yaakaar ni lu xosi kii rek mën na xuri këre. Donc loolu mën nañ xel mën na ko nangu, waaye tamit dañuy fàttali ni situation bi nga xam ne Haut Conseil mi ngi ci appeler attention partenaires yëpp, muy partenaire, muy syndicat yi, muy gouvernement bi. Mooy li ñu bëgg mooy dalal réew mi de façon générale, mais surtout dalal liggéeykat yi. Ndax liggéeykat yi ak ñi nga xam ne ñoo yor bërëb liggéeykaay yi ñooy indi koom-koom bi ci réew mi.
Maintenant
Mu nekk loo xam ne mënuñu ne dañu bëgg dem ci développement ak ci émergence 2035 ak programme bi nga xam ne moo fi nekk, tension sociale mën a yàq liggéey boobu.
Sànq yaa ngi wax solidarité de corps entre waa université SAES ak docteur Babacar Diop. Par contre CUSEMS ñoom ak njiit la Abdoulaye Ndoye dañu ne lañ doo waraloon manifester gi muy yokkute njëgu courant bi, de facto dafay wàññi pouvoir d'achat liggéeykat bi, moo tax ñu ne lu war a ñaxtu la.
Xeex, mais seen soubassement xeex, seen fondamental xeex dafa uute. CUSEMS, déglu naa leen, ñoom nee nañ augmentation du prix de l'électricité, son impact ci pouvoir d'achat travailleur bi. Ñee nee nañ solidarité de corps. Donc ñoom unité d'action bi nga xam ne moom la ñu bëgg def, demuñu ci ak même raison yi. Ku ci nekk am na lu tax nga jóg, lu la tax a jóg. Waaye loolu yëpp ñun duñ ko seet. Duñu xool légitimité xeex bi. Duñu xool loolu. Ñun duñu ay justicier. Ñun lu ñu bëgg mooy nit ñi ñu dellu ci seen xel, xool li nga xam ne mooy yóbbu réew mi kanam. Gaa prix, augmentation prix bi, intervenir na directeur général bi, intervenir na, expliquer na lu tax. Mais ngir Yàlla, bu ñu amee ay étapes yoo xam ne mën nañu toog waxtaan sunu biir, loolu defe naa moo gën.
Xuloo bi ak ŋaayoo.
Très bien. Abdou Fati, dafa mel ni soxna si la mu leen di ñaan mooy ñu delloo si xel yi ca bañ a yàq ci wàllu dialogue social ak fi nu ci toll daal. Bu sañoon ñu wéyal waxtaan yi, moytu ak dëgëral. Loo cay tontu yow?
Waaw, di wax rek dans un premier temps li mu wax, di nuyu présidente Innocente. Ni ko solidarité de corps d'abord moo ko njëkk lal. Waa SUDES bi nekk ci xeex bi, CSA la ñu bokk benn. Muy ñaar également, ñun waa CSA ñuy centrale tey sax, ñun centrale Sénégal yëpp laa wax, waruñu woon xoole ba ay activistes di jël ay problèmes yu am solo ni courant, am solo ni essence, ñoom ñu koy jël en charge ba dem tey gars yi war a salfaañee droit boo xam ne ñun centrale yi historiquement xeex nañ ko colon yi, xeex ko dictateurs yi, mooy droit à la marche, droit à la manifestation. Donc tey à la kulli aline peut-être mun na nekk déclic. Déclic mooy au delà solidarité de corps que ñun tey centrale yi si suba gis nañu ñun ñëpp war nañu toog, parce que askan bi balaa ñuy jéppi mooy ñu am ku leen waxal, ñu am ku leen taxawal. Maçon yi, marchand ambulant yi, ñëpp a ngi si biir. Ñun centrale yi amuñu fu ñu waxee, ñu ngi ne teg ñu leen di xot di leen nappaaja. Tey nag dañu war a arrêté di wax présidente également. Gis nga, dialogue baax na trop. Wante nañu bañ di monologuer. Monologuer mooy lan? Mooy dañuy def ba pare soog a dialoguer. Comme li Serigne Mbaye Thiam def. Xëy def mbirum colonialiste, xëy di leen woowaat encore dialogue. Mënoon na ñàkk. Donc je pense que suñu yëf yi naragul dal, naragul dal, parce que professeur bi sàkkuwul xale, professeur bi sàccul, professeur Diop saagawul kenn. Professeur Diop li mu def rek dafa exercer benn droit consacré par la constitution.
Yow Abdou Fati, en tant que responsable syndical, lan ngay wax ci ki foog ne da ngeen di jiital waxtaan ndax préservation des acquis li jot a tegu ci yoxo yi, wala da nga naan y a des acquis qui ont été remis en cause moo tax ngeen war a yëngatuwaat?
Donc ñun dañu mës a préserver waxtaan. Central Sénégal ñëpp ñu ñuy traité de yaafus ak yambar, parce que ñun dañu privilégier dialogue ak concertation. Depuis kañ la ñu gëj a dégg centrale bi comme dëkk yëpp, dëkk yi nga xam ni démocratie bi dañ ko nappaaje, dëkk yoo xam ni également askan bi mu ngi souffrir? Gis nañu ci àdduna bi ñëpp pour consolider démocratie, centrale yee nekk au devant de la scène comme ni ñu ko nekkoon avant les indépendances. Mais concertation, dialogue, pacte social tax na ba ñëpp ne léegi dañu yaafuus, ñëpp ne léegi dañu yambar, ñëpp ne léegi dañuy def participation responsable. Moo tax également nguur gi ak ñiy gérer dialogue social bi dañu war a également ñuy préserver, di def di anticiper. Mais suñu anticiper mu ne këtt ni jonn, ah, dañuy laal daal notre amour propre. Laal ñu également ñu ñuy nappaaje. Nappaaje coût de vie bi métti na, travailleurs yi sonn nañu. Jëlal travailleurs yi ñu yëpp, jàngalekat yi xoj nañ leen ci affaire impôt. Ñu ngi fay impôt direct, impôt indirect, ñuy am imposition sauvage ba pare ñu xëy yokk électricité, yokk essence. Ñu bëgg nag nit ñi noppi.
Très bien.
Mënuñu noppi.
Madame Innocence Ntap Ndiaye, wax nga sànq ne du ngeen ay àttekat, da ngeen di waxtaan ak yombal ak waxtaan. Lan ngeen noppee def pour les libertés yi nga xamante ni aussi ku mel ni Abdou Fati ak i moromam ñoom gis nañ ne dañ koo bëgg a nappaaji ci mim réew?
Waaw, xam nga, syndicat dafa am li nga xam ne moo ko lal. La liberté syndicale, c'est une convention boo xam ne Sénégal ratifié na ko ak yeneen i dëkk. Loolu benn pàcc la. Deuxième pàcc bi aussi, dañuy xool contexte bi. Ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci secteur bi, mi ngi wax pacte. Effectivement, Sénégal dafa amoon pacte boo xam ne moo fi ne woon, centrale syndicale yi signé ko, mu indi benn trêve sociale de 3 ans. 3 ans yi sax passé nañ ko, parce que pacte bi fi mu nekk dafa expiré. Ñu nar a nekk ci phase évaluation pacte bi ak aussi nekk ci signature beneen pacte bu bees. Boo xoolee dernier communiqué conseil des ministres, loolu la ñu ubbee travaux conseil des ministres. Donc loolu aussi mu nekk loo xam ne dafa utile président. Mais boo gisee ma ne la, mais contexte bi yooyu yëpp dafa jar ñu sóoraale ko, parce que secteur yu bëri dañuy yëngatu parce que en filigrane ci négociation boobu la ñuy dem. Deuxièmement, centrale yi fi mu nekk nii tey, maa ngi jógee ci assemblée générale travailleur waa SDE, ndax man dañu nar a jàpp ne du ma gouvernement, du ma employeur, du ma travailleur. Man dama nekk ci seen biir ñoom ñett di def li nga xam ne mooy dialogue social. Mooy amener les mandants tripartites, muy ñett ñooñu ñu mën a déggoo bu ñu amee problème, bu ñu ko mënul anticiper, parce que aussi mën nañu anticiper, mais dafay am loo xam ne dafay ñëw, comme keroog àjjuma bi ñu menacé amee sur les infrastructures de distribution d'eau, président jël décret réquisitionné. Loolu bu ñëwee, xam nga loolu doo fi wax ay anticipation. Looloo waral tey Ci travailleurs yi laa dem ci seen biir, wax ak ñoom, expliquer leen, parce que secrétaires généraux yi déjà jëloon nañ démb yëpp, dañoo yendoon négociation. Kon tey am na lu ñu teg seen loxo, dem nañ informer travailleurs yi ba suspendre nañ mot d'ordre bi. Bu ñu suspendre mot d'ordre, ñu continuer la médiation.
Ci médiation bi, est-ce que nguur gi
Médiation, elle est possible à tous les niveaux.
Mais est-ce que wàll wi di muy président di nguur gi dinañ la ko yombalal? Parce que boo laajee ay yabis lëf ci wàll wenn wi, da nga koy laajit ña ca des.
Mais man ñëpp laay waxal de. Dinaa wax ak nguur gi. Serigne Mbaye Thiam woote na 15 heures. Dinaa wax ak moom. Dinaa wax ak président. Dinaa wax ak travailleurs yi. Parce que li ñu ma dénk, loolu laa mën a dox defal. Te wax dëgg, am naa si yaakaar aussi.
Arrestation yi ñëwul gën a xajamal wala bokk da nga naan lii de cat la.
Mais li nga xam ne justice moo ci nekk. Ay ma jublu palais. Loolu wax dëgg nag, citoyen bu nekk nanu ko nangu. Waaw, ndax Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne xam nañu yoon, ku nekk xam nga sa liberté fu mu arrêté ak liberté keneen fu muy commencé. Lu day na présidence de la République nga ne yaa ngi marche devant palais. Il faut que nit ñi aussi ñuy xam aussi fu ñu mën a yem.
Très bien, jërëjëf madame Innocence Ntap Ndiaye, présidente bu Haut Conseil dialogue social. Abdou Fati, ci gàttal rek nga baal ñu ci wàll woowu ñu leen interpellé yéen it, xeex naam waaye responsabilité naam.
Waaw, ñun yàgg nañu jël suñuy responsabilité, mais El Hadj Assane, li am ba am mooy quand même dafa doy. En tout cas ñun CSA, incha Allah, instance yi dina réunir très rapidement. Ñun am nañu taxawaay boo xam réquisition yi war nañ ko yóbbu ci cour des tribunaux yi pour effectivement casser ko, pour mu bañ a nekk précédent. Di wax ni également Sénégal du pays militaire. Sénégal du dictature. Fii ñun ñëpp ay mbokk lañu. Marche jëm palais wàññiwul dara, suñ ko organiser dara du am, amul benn marche bu ñu organiser dara di am. Ñun jàngalekat yi, moo wax lee ko, ñun ba ñu demee Ziguinchor ñu tere ñu ko, dañ ci teg suñu bakken, parce que droit boo xam ne suñuy aînés ñoo ko xeex. Droit inaliénable, fût-il palais wala feneen, suñ ko encadré jàmm rek ay am, parce que ñun ay Sénégalais ñu, réew bi duñ ko taal. Donc nañu bañ a jël prétexte yi, bàyyi nit ñi exercer seen droit, ndax Sénégal vivre, ndax contradiction bi ñëw Sénégal mën a vivre, ndax également ñu bari ñu nappaaje xoj citoyens yi boobu moom dootuñu ko nangooti. Bàyyi nañoo terrain bi activistes yi, loolu dootul amati, incha Allah.
Très bien, jërëjëf Abdou Fati, secrétaire général adjoint bu CSA. Ñu gërëm it soxna Innocence Ntap Ndiaye mi jiite Haut Conseil dialogue social, ak yéen ñi doon teewlu waxtaan week RFM. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi.